Forme bi ñu waxoon, est-ce que mënu ko war a maanaam combat boobu Reug Reug boobu, est-ce que deuxième revers boobu ñuy wax digganteem ak kii, que c'est possible ak forme bi ak liggéey bi muy liggéey?
Waaw, Waaw, mooy li ma la waxoon bi mu fiy jógee. Xam nga Reug Reug dafa màgg ci sport.
Waaw. Oui.
Quoi qu'on puisse dire, Reug Reug dafa toll foo xam ne statut boo xam ne ci sport. Tey jii fii Balla Gaye dem di préparer, Reug Reug am na loolu. Il faut gars yi xam loolu. Reug Reug am na ñu ko wër ñoo xamante ni tey jii lu mu bëgg a def yaramam dina ko def. Macha Allah. Donc poids boobu mu indi woon, Sénégalais yi di ci wax, nekkul moom lay indi pour fighter loolu. Loolu piège la.
Piège la.
Waaw, effectivement. Te léegi nag ci li mu nekk mooy li ma la waxoon tey jii, bu fekkee ne bëgg a génne benn mbir, du ma bëgg a yett benn affaire ci benn bant, du ma indi bant bu ni toll rek. Yëre bu xat kenn du ko wàññi. Comme li Assane di wax.
Ko wàññi. Waaw.
Yëre ëpp la ñuy wàññi.
Si.
Léegi looloo waral mu jël benn prise de masse excessive boobu après pour mën a daj lu metti ba indi ko ci fi mu bëgg.
Waaw.
Te ci loolu la nekk nii.
Ah, ci loolu la nekk.
Ci loolu la nekk. Léegi nag il faut mu sóor benn affaire, mi ngi bëre ku naqaree calculer si làmb.
Ci loolu la nekk. Boy Niang bu intelligent en mouvement.
Mbër bu rusé, mbër boo xamante waaw, mbër boo xam ne du def dara ci.
Waaw. Bu bëri di xalaat.
Waaw, day xalaat, day et puis mi ngi bëre ku doy waar daal.
Di def waaw. Ku doy waar, ku naqari bëri.
Waaw, loolu rek laa koy wax Reug Reug daal, na ko sóor ak ñoom daam fils de Mbengeen, nañ bàyyi xel lool bu baax. Que ñu bañ a topp ko ay nit ki Reug Reug bu jàppee jeex na. Non, non. Nit bu fekkente ni saawaay xoolal tey jii xelam dal na, mi ngi entraîné, combattant nga, combattant la, ngay xale muy xale. Non, foofu xoolal jox ko cër rek ba daan ko. Jox ko cër nag ça ne veut pas dire nangam. Nga xam ne mën nga ko daan, mën na la daan, nga liggéey lu koy daan.
Nga liggéey li koy daal.
Mais pas nga def sa xel ni bu ma ko jàppee jeex na. Non, non, mën nga ko jàpp te du jeex.
Macha allah. Moo du jàpp te ñoom ñaar ñëpp ci sa écurie da nga am, soo xoolee ordinateur, il est avec Boy Niang dans l'écurie.
Bien sûr, Boy Niang dafa am ordinateur, am Mbagnick,
Écurie Boy Niang. Fële kële, voilà, ay Mbagnick, ay Cheikh Tidiane Niang, ah Pathé Tidiane, ay Ngor, maanaam ay ndaanaan yu bërikat, ñoom Zambala, ay ndaanaan yu
am Zambala, am Zambala waaye
Ak dóorekat boobu Kalmu Ndour xaw ma.
bërikat dafa nekk.
waaw calme
Kal waaw, Kalmu Ndoor
Waaw.
waaw.
moom tam, Kalmu Ndoor, waaw, moom tam ma nga fa.
Waaw.
Donc ñàkkul ay sparring
Non,
Ay sparring partenaire.
partners, waaw, pour bëri.
ay sparring partenaire yu doy waar.
Waaye tamit Reug Reug, ñoom ngañ seen la yor, nga xamante c'est l'un des meilleurs léegi lutte sans frappe si wàllu maanaam daal, xam naa ne daal ku ci ne yaa ngi liggéey, waaw.
Moo tax dafa garaaw. Ku si nekk yaa ngi làqatu di liggéey, te ku si nekk mën na daan sa morom.
Waaw.
Ku si nekk mën na daan sa, il faut c'est-à-dire Reug Reug leen rek laay bañ mu comme ça benn fugu mu jiital ko ba nga xam ni
Excès de confiance quoi.
Jàpp ne moom excès de confiance la.
excès de confiance mën na ko tromper, comme li ko daloon si Sa Thiès tamit. Yee, parce que làmb tournoi bëri simple ak yooyu noonu yëpp bokkul ak benn tàkkusaan.
Waaw.
Combat benn tàkkusaan kese la. Nit dina la mën nga daan ko, nit dina la mën daan la.
Waaw.
Donc benn tàkkusaan nag bu fekkente ni da nga ciy jëm, pare lépp, bul demee excès de confiance, indil forme bu wow koŋŋ, comme daan après def li nga war a def.
Macha allah.
Mais comme gars yi koy wax nii buñ ko dégloo ay non Boy Niang Reug Reug bu ko téyee mu jeex.
Waaw.
Non, non, lamb ji nekkul foofu de.
Waaw. Làmb ji nekk foofu de.
Bu ko tegee foofu rek mun na am déception.
Sa moroomu góor balaa nga koy xas na nga ko jàpp ba pare.
Waaye voilà.
Côté Assane, est-ce que Reug Reug, parce que tamit boo xoolee Boy Niang dafa nekk ci un tournant dans sa carrière. Mooy boo xoolee si VIP yi mu bëril quatre combats yi mujj yëpp, Balla mel ni Balla Gaye la ci daan. Tapha Tine da koo daan, Lac de Guiers da koo daan, récemment Modou Lo. Donc est-ce que tamit soxlawul ndam si ku mel ni Reug Reug si ak son posture mag yooyu pour war a mën a ñëwaat au devant de la scène?
Boy Niang.
Boy Niang
Boy Niang daa yore waa bor Pikine ak contre Modou Lo.
dafa yoral bor waa Pikine. Ok.
Waaw. Te gis nga Reug Reug mii si état de forme bi mu yor, exemple nii quoi. Lii bu koy indee làmb ja comme la mu jàngoon Europe day nax saay.
Day naax say, mais est-ce que contact yi mu nekk di def, comme ni ko coach Assane waxee, est-ce que du ko wàññi balaa loolu? Est-ce que nekkul lu koy wàññi balaa?
Far force la, par force la, par mu wàññeeku parce que Reug Reug bëreekat la,
Force la. Faw mu faw forme bi wàññeeku. Ok.
poids da koy sonal.
Poids de koy sonal.
Waaw, boo xoolee Modou Lo bu matee 130 kilos du bëre, waaye Modou Lo bu mat 115 kilos foo fu ko neex lay def. Xam nga li ñu war a jàng léegi, ñoom Reug Reug ñi nekkatuñu ay xale ci sport, parce que ku dem ba Europe dem NMA ñu jàngale yeneen xeeti xam-xam loolu deful.
Waaw. Waaw, déedéet, déedéet, quand même. Waaw. Waaw. Doful.
Waaye li gën a wóor mooy la motoo xal mu lakk daayam. Waaw, parce que boo ñaa ndoxtu lay bëre.
Ndoxtu lay bëre.
Donc waaw, mbër mu intelligent la. Gis nga loolu booy naan mathématique racine carré xaw ma naan carré, waa ji noonu lay bëree moom.
Waaw. Racine carrée de 9 égale 3.
Waaw, da koy calcul moom na kocc. C'est ça.
Waaw, da ngay calculer de.
Ba pare nag man su ma amoon lu may conseillé Boy Niang day génn Pikine.
Da koy teg racine carrée de ah. Waaw. Génn Pikine si entre si préparation bi wala.
Combat bii teg zaako ba buntu Pikine doo fa dugg fekk combat bi ñëwul.
Ah bon?
Pikine ku bëgg a dégg roi des arènes doo fa naan.
Déet waay.
Góor ku am xam-xam moo ko wax.
Ah.
Eumeu Sène fu mu déggee roi des arènes?
Mbaaw.
Mbaaw.
Mbaaw. Tyson fu mu déggee roi des arènes?
Waaw, Tyson.
Waaw.
Fële mooy cité. Cité Djily Mbaye.
Waaw.
Djily Mbaye.
Djily Mbaye.
Waaw.
Pikine rab ba Texaco la nekk buntu Pikine.
Waaw.
Boy Niang bi muy préparé Sa Thiès ak Balla Gaye, fu mu doon fanaan? Lac Rose. Nu mu def?
Waaw, Boy Niang bi muy bëree pare kat.
Bi muy préparé Balla Gaye.
Waaw, da koo daan, waaw.
Lac Rose la nekk. Bii bëreeg Sa Thiès, Lac Rose la nekk.
Waaw.
Xam nga tey mu ngi mel li ma bëgg a wax mooy Pikine suñu bëggee doon, bu ñu bëggee am ndam dëgg dëgg dëgg, seen xol yi dañu teg glace. Pikine ñàkkul dara, comme Pape Diop Boston, am Falaye Balde, am Fodé Doussouba, am Bosco Sow, am Mansour Diop, am Balla Gaye 1.
Waaw.
Lan moo leen manqué ci côté sport? Léegi benn côté rek mooy ñu yéenante jàmm, sinon ku dem këpp.
Kon da nga jàpp ne ñoom dafa des yeneen jàmm bi ak seen biir ak yooyu dafa des.
Amul.
Ah bon?
Dañuy wax ci kaw nii, di wax nii ci kaw, waaye bu ñu demee ci suuf, bul xam la ñuy waxante. Te loolu moo leen sonal.
Très bien.
Boo ñaami tey bu doon sama mbokk laa la wax. Fii ba combat bi du fanaan Pikine.
Du fanaan Pikine.
Bu doon sama rakk man, waaw.
Du fa fanaan.
Waaw.
Day bàyyi ba combat bi jub si wala veille bi.
Buñ ne suba la combat bi laay ñëw.
Muy soog a dugg Pikine.
Ma dugg Pikine. Bëri ji dem, lu ma Yàlla may ma jël.
Yu la Yàlla, mais pour yow am na chance ci combat bi? Lan mooy ay chance am ci combat bi?
Ah, boo ñaareel bu fekkee mënul daan Reug Reug.
Reug Reug, waaw.
Kon roi bu yow bàyyi doon bu xalaatam bu dina ci roi des arènes ëllëg.
Waaw, na génne xelam si roi des arènes.
Nag bu rëy, si bis bu rëy lañ koy rey.
Waaw.
Mbër pour nga nekk champion, dañ naan diw moo la mën nga daan ko.
Waaw. Waaw.
Comme barki démb lambi daam ji ak Daam Junior.
Daam Junior. Ak Yankaam xaw kan la doon.
Daam ji Ama bu Yaraax.
Ama bu Yaraax. Waaw.
Def naa ci vidéo, mën ne Ama bu Yaraax yaa ñu mën, yaa ñu ëpp doole, daan ñu ndànk. Waaw, man yor daam 12 ans, xam naa ko. Bi ñu demee ba ci jouru combat bi, dama ko woo téléphone bi ñu ne suba la. Ne ko lamb ji du lambi doole.
Moom.
Moom daam combat xel la.
Daam war na ñëw fii sax.
Combat xel la.
Waaw.
Ak vivacité.
Waaw.
Da nga koy aspirer.
Ok.
Fu mu jógee, dóor ko. Bu la gëddee, reculer. Su taxawee, dóor ko. Boo ko song du la gis. Moo tax bi ko daam ne dagaj, di ko sol naax pour plaquer ko. Moom daam koy plaquer, waaye daam tànk yi ak siwul. Booy mbot ci air ba, daam yokk ko naax ba ca kaw, mu samp bopp bi.
Macha Allah.
Amaane day bàyyi bëre. Moo tax mbër kenn du ko xeeb. Te boo ñaam yi dafa nekk benn mbër moo xam ni day daw ngay day daw, dawul de. Bukki timis la, day ñëwaat.
Te day ñëwaat.
Waaw.
Loolu stratégie.
te moo gën a Te boo ñaa war naa mën a bëri ci relance am.
Parce que damay dégg ko mel ni Ngagne Diagne mu naan reprise stratégique ak daw bokkul.
Bien sûr.
Waaw.
Xaaral ma jox la benn anecdote.
Waaw.
Marley, Lac Rose ak kan, Cek Junior ak Boy Niang.
Waaw.
Fekk naa mbapat bu ñu dajee quart de finale.
Quart de finale.
Cek Junior bu doon Pikine.
Waaw, Cek Junior Pikine.
Waaw, mu ne du may Boy Niang, dañoo bokk écurie. Coo am fa.
Waaw.
Paay na leen bëri leen. Ñu bëre, Boy Niang daan ko. Marley daan Lac Rose si 2 minutes. Dajeeg Boy Niang demi finale, Boy Niang daan ko. Final boobu Boy Niang moo ko jël.
Final Boy Niang.
Kon Boy Niang am na lu mu mën.
Am na nombre la.
C'est que nag Boy Niang ak Reug dañoo bokkul qualité bëre.
Bokkuñu qualité.
Déedéet.
Luy seen différence?
Reug day bëree tànk.
Waaw.
Day bëree loxo.
Waaw.
Boy Niang day bëree tànk, waaye caxabal lay dóor ak talonnade ak mbotu ans.
Waaw, très bien.
Te Reug moom bu dee ci côté bëre, amoo lenn loo koy wax.
Moom Reug Reug.
Parce que li mu def ci Adrien Senghor ci benn saison, mbër musu koo def. Waaye li gën a wóor mooy góor boo ko xeebee mën nga am loo naqari. Da ngay bàyyi ba ngeen ñamante ba pare lënd ba nga ne maa ko man.
Waaw.
Waaye bu mu teel wax maa man Boy Niang.
Bu mu teel wax maa man.
Boy Niang tamit na ñëw bëre ba combat bi. Boy Niang warul bëree xel, du doole doole.
Xel la war a bëre.
Xel la war a bëree. Say su may doon Boy Niang man, danaan ko may ko distance.
May ko distance.
Yaa gën a gudd ay loxo. Pied gauche lay teg. Da ngay tàllal sa loxo droite ba mu tàlli. Natt ko, du agsi. Fu mu ñëw nga remise ko droite daw.
Très bien.
Pour mu ñëw nga sàcc ko.
Macha Allah.
Waaw kay.
Très bien, loolu am na solo, dinañ ciy ñëwaat ci kanam. Doyen Mbaye, da ma leen laaj un peu ci combat bi, mais question bi ma ci toftal mooy MMA bi léegi dafa xaw a dafa gën a fréquent ci mbër yi. Mbër yëpp gis nga le 17 mai bi, ñoom Zarko ñëpp war nañ ci bëri, Zarko Abidjan ci wàllu Ligue Nation MMA boobu bu kii bi. Est-ce que le MMA est-il une menace pour la